Maa ngi fàttaliku ci jamono boo xam ne dafa bari woon ay coow. Ay coow ci, xam nga rek, gars yi dañuy defe ne jël sëñ Touba dóor ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick wala nga dellu ko ci nangam, loolu dañuy defe ne day neex sëñ Touba, fekk da koy metti. Te ña koy def it, boo leen xoolee, duñ am histoire sax ci démb, waxuma laa nag ci tey, waxuma laa ci diine. Kon dañu bëgg a carrière seen yëf, bëgg ko jaar foofu. Mooy li alxuraan di wax rek: inna llazina yakfuruuna billahi wa rasulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna. Boo gisee benn mbir nga bëgg caa indi sa yëf, te bëgg nga ko caa, da ngay fexe ba tàggale yëf ya, tàggale leen, bu ko defee jël sa yëf dugal, génn ko ca, te fekk yow mbir mu mel na la. Kon yow yaa am problème.